Kii tey nag ñu ñëw fii Géejawaay gàddaay, ñëw fekk si fi Naaru Sokaas. Ngeen koy gis noonu ci sunu ay image. Naaru Sokaas, bëgg a waxtaan ak moom ci làmb, bëgg a waxtaan ak moom ci combat bi mu jëm, parce que Naaru, xam ngeen ne xale yi moom temps yi moom ñoom la tippoo. Bib Diop la jël, doomu yëmbal ji. Dinañ ci waxtaan. Naaru, maa ngi lay nuyu, di la bëggee, di la bàyyi nga nuyoog mbokk mi internet bi.
Waaw, baax auzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallam. Ñuy sant Yàlla bu baax a baax, di julli si Yonent bi, di ñaanal suñu waajur yi, Yàlla jéggal leen, yërëm leen te xaar leen àjjana yi firdawsi. Di ñaanal way dawloo yëpp, di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo nekk ci prison yi, suñu borom dimbali leen, jàppale leen ba ñu génn ci jàmm. Di ñaan tamit ñi nga xamante ni ñoo tawat, nekk ci hôpitaux yi wala nga nekk ci biir kër gi, yal na Yàlla may leen wér te delloowaat leen seen sago ba ñu nekkaat ci, ba ñu am jàmm, nekk ci liñ nekkoon. Di ñaanal ñi nga xamante ne nii ñooy kilifa diine yi, kilifa aada yi, suñu borom guddal seen fan te may leen wér. Di ñaanal ñi nga xamante tamit ñoom la Yàlla dénk nguur, ñu yor ko léegi, Yàlla jàppale leen, sàmm leen, aar leen te may leen ndëgërluwaay ba lépp loo xamante ni moom lañ nam bëggal ko Sénégal, Yàlla defal leen ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu waa Pikine yëpp, di nuyu waa Gàddaay, surtout waa Géejawaay bi yëpp, maa leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax a baax a baax. Di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, noonu la demee. Naaru Sokaas ak làmb. Naaru Sokaas ñu xamee woon ko Pikine, Naaru Sokaas léegi ñu koy fekk si Géejawaay di ko jël, lan la?
Waaw, comme ni ma koy waxee rek, nit moom amul dëkkuwaay. Dëkkuwaay moom suñu borom moo koy taamul, moo koy tànnal doomu aadama bi. Xam nga, Pikine lañ dëkkoon, ñoo ngi toxu si fii nekk Géejawaay léegi, xam nga. Mais teewul ba tey jii suñu écrit mi ngi Pikine. Pikine lañuy représenté. Xam nga. Mais nag alhamdulilah, mu ñëw Géejawaay, ñu yaatal ma. Xam nga, ma nekk fekk ay nit ñoo xamante ni nit ñu baax lañ. Parce que tey jii am na nu mu doon demee tuuti rek, wala am na nu mu doon dundee ci làmb rek. Peut-être mën na am du ma fi xaj. Mais dama ko rafetaloon ba nga xamante ne nii, te nit ku nekk war nga bàyyi xel ci loolu. Moom mooy ñun mbëri du ñu ay ennemi quoi. Lépp dafa war rafet suñu diggante, parce que ëllëg a tax du añ du reer, mais lu mat a sedd la. Parce que nit ki fi ngay mujjee xamoo ko. Ki lay mujjee tamit xamoo ko. Moo tax di rafetalante suñu diggante dafa am solo. Waaw. Yàlla def ma ñëw tuxu si Géejawaay, dëkk ci gàddaay, xam nga. Fekk fi ay nit ñu yaatu, nit ñu baax. Sincèrement parler, xam nga. Di nuyu tamit waa écurie Walf. Bu Bu Géejawaay, bu ñoom Mame Balla.
Bu Géejawaay.
Parce que presque mën naa ni temps yëpp fa lay entraîné, xam nga. Waaw, fa laay dem, xam nga, gars yi di ci jàpp, sincèrement parler, xam nga. Ñoom bu ñu amee combat, ma leen di jàppale ci seen action, xam nga. Terewul tamit maa ngi dem Pikine fële, ci waa xam sa cosaan, parce que fa laa nekk. Te tamit couleur boobu laa yor te moom laay défendre ba tey ji may wax ak yow nii. Couleur Pikine laay défendre. Yeah.
Macha Allah, ñu gis sa làmb fan yi nga ñëw opté xale yi, sa diggante xale yi lan la?
Waaw, pas opté xale yi, xam nga làmb moom dabante la rek. Waaw, fekkante la, xam nga. Booy boo xoolee booy mu bëreel yëpp, ku ci nekk rek am na loo xamante ni def nga ko ci làmb. Ba yegg si. Xam nga, ñu ñëw bëgg bëreeg Naaru tamit, xam nga. Ñu fekk ñu ci biir làmb. Ñoom it war a nekk fi nga xamante ni fa la gars yi nekk. Ku ci nekk da ngay tenter sa chance rek. Man moom bu dee maye chance dañuy wax rek, xanaa bu ma commencé bëre ba léegi ci maye chance laa nekk.
Ok, mais génération bii ngay bëreel nii moom, ñu bokk na ci génération yoo xam ne ñoo gën a tuuti ci booy daanaka booy xool.
Waaw, parce que ku nekk ak jamono ji ngay tolle, parce que àdduna day dox. Jour yi tamit dafay dox. Xam nga. Mais bëreeg ñoom ay lag, ñoom Lac Rose, tout ça. Ñoom Yanda, tout ñëpp dañ doon wax dama leen di may chance. Te ñoom foofu lañ tolloon, xam nga. Mooy loolu. Te tey jii ñi ngay bëgg bëreel dëgg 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 sax duñu bëreeg yow, parce que xam nga jàppee ni mbër mi am na defet, am na defet, xam nga, dañuy jéem a xoolaat leneen, xam nga. Mooy loolu.
Macha Allah, nga ñëw réussir ci Baba Jaxal. Échec ci Siteu bu Ngor, ñëw échegaat ci Liss Ndiago. Est-ce que jëlaat Bib Diop tamit du risque ci booy yi tamit? Parce que Bib Diop tamit en ce moment fi mu toll nii dafa tàng jër.
Waaw, comme li ñuy wax rek, làmb moom du weesu làmb. Man bëre laay def. Moo nekk suma métier. Instant bi nii moo nekk suma métier, ci moom laay def. Du ma xaar dara. Du ma xaar dara.
Lu ñëw da ngay jël.
Lu ñëw bu banee bu baaxee ci man rek ma jël ko. Ba pare nag di ci def li ci war. Waree entraîné, dañuy entraîné, xam nga, def li ñu war a def yëpp. Mais comme li may wax rek, ndam moom Yàlla moo ko yor. Moo koy jox ko neex. Xam nga. Mais du ñu wane benn ñàkk jom moom ci biir làmb. Dañuy ñëw def li ñu war a def. Lu ñu Yàlla jox lu nekk rek ñu jël yóbbu. Waaw.
Mais xale bi nga jël, xam nga ko carrément, doomu yëmbal ci.
Waaw, suivre naa quelques combats am rek.
Ok, xam nga ne day xeex, day bëre.
Gis naa ko, jàmbaar la, huit combats kay, ku am moom huit victoire, sincèrement parler, jàmbaar nga.
Hein?
Ah waaw, jàmbaar la de. Huit combats, huit victoire.
Waaw.
Non, ku ko am moom vraiment jàmbaar nga.
Mais tey xale boobu nga ñëw war a bëreek moom, gis nañ sa combat yaag Liss Ndiago, da nga ñëw xeex jëlee ci kaw. Isa xale boobu gënul xor Liss Ndiago loxo, boo xeexee ak moom, est-ce que mënoo ci jëlee déception?
Non, man moom wax dëgg Yàlla, ci ay xeex ak genre affaire yooyu noonu.
Waaw.
Non, man amu problème mu ci làmb. Bu dee bëre la, amu problème boobu, bu dee xeex la, amu problème boobu.
Ok.
Waaw.
Mais
Kaaw day ñëw noonu.
Ah.
Munta ñàkk xeex, ku koy def ku nekk dina la ñam wala nga ñamaate.
Ok.
Loolu la rek.
Ok.
Làmb la.
Mais Bib Diop xam nga ne njool la.
Gis naa.
Te njool avantage am lu ci bari, bu mënee xeex pour adversaire am am atu ci moom du yomb, xam nga loolu.
Dëggantaan.
Waaw, kooku noo ko war a recevoir?
Non, déggoo li ma la wax xanaa.
Waaw.
Man làmb du lenn loo xamante ni fi ñu toll nii moom, wax dëgg Yàlla, lu moo jàngal lu may jàng la.
Ok.
Adversaire bu nekk mën naa bëre ak yow. Parce que ni ma jàngee làmb la. Nekk Pikine mbooloo, nekk fa ak ay ñoom Cek, ñoom Boy Sey, ñoom Malal, ñoom waaye ñu bokkal ñu mu bëree ndool la. Waaw, xam nga dangay dem boo xamante ne nii du njool da lay jaaxal, du ndaa moom moo lay jaaxal, du lenn moom moo lay jaaxal. Loolu Yàlla nag day ñëw. Bu ñëwee dañ koy jàpp, jàppee ko noonu.
Ok.
Mais du lenn lu ñuy jaaxal ci wàllu ay taayu nit wala genre affaire yooyu.
Ok.
Non.
Mais moom nee na yoonam nekkul ay non Naaru Sokaas moo koy xajamal quoi, da lay fel jàll dem xool li ci kanam. Loolu la wax quoi.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla nañ dem ba yegg ci jour boobu, mu xool ba xam ndax lu muy fel jàll la wala déet.
Mais fu mu teg ni jàppul ni yow war nga ko mën a sax yëngal Bib.
Waaw, mais noonu la, xale kay boo nekkee xale, wax dëgg Yàlla, da ngay xam ne xale nga, deretu xale mooy daw ci moom rek.
Ah.
Waaw.
Mu ne boo xeexee mu duma la, boo bëree mu daan la.
Kon baax na ba jour ba.
Loolu la wax de.
Ah, baax na ba jour ba.
Nee na mooy attaqué, mooy koñe, mooy gagné.
Non, kenn du loolu, kenn du ko def Naaru.
Ah.
Boo yi ma bëreel, gis nga kenn attaqué ma ci?
Liss dala attaqué, Naaru?
Non.
Ah.
Liss bougéwul sax.
Liss doxul sa kaw, dóor la gauche droite?
Non, Liss bougéwul.
Dala appel gauche, dóor la droite.
Non, dama ko dóor mu fente, dóor ma ko kan.
Nga wàcc.
Dama ko doon dóor mu dóor daj, ñu daje man ak moom, mu kuwam dal ma, ma wàcc.
Mais est-ce que loolu mënul arrivé ci Bib? Parce que Bib moo sul Liss.
Déggoo li ma la wax xanaa? Man làmb lu ma ci arrivé damay jël, parce que damay xam ne loolu laa ci yelloo, loolu laa ci waroon jël ci jour boobu.
Kon li mu wax mënoo ko bañ.
Du ma ko ragal, bañu ma ko.
Je taque, je cogne, je gagne moo koy def nee na.
Na attaqué, na koñe, yal na Yàlla def ma gagné.
Bib Diop, Naaru Sokaas.
Du ma mbër mu ñuy attaqué de.
Ah, mais moom loolu wax ne da lay attaqué.
Man du ma mbër mu
Doo gis coup, loolu sax la wax.
Du ma mbër bu ñuy attaqué.
Nee na doo gis coup, da lay duma ba pare doog la daan.
Man du ma mbër bu ñuy attaqué.
Mais Bib bu la attaqué, lan lañ mën a xaar?
Est-ce que xam nga benn affaire?
Waaw, mooy.
Man ci làmb.
Waaw.
Du mën a Naaru Sokaas, doo ko dégg, dóor na naar mu Sokaas nag mu daanu am na, mais du mën a Naaru Sokaas.
Ok.
Mun nga koo gis ci làmb?
Ok.
Non, dama lay laaj yow ba xam ndax mos nga koo gis ci làmb.
Bariwul, bu dee am na.
Du ma de.
Mais est-ce que mënul am ci Bib Diop? Parce que Bib tamit day dóoraate de.
Waaw, comme ni ma la waxee, làmb moom lu ne mën na cee nekk.
Waaw.
Mën na nekk, mën na nekk, mën na maa duma.
Mais tey Naaru, ñu ne Naaru tey làmb sonnatu ci. Du ci fere ci sëriñ, day jël xaalis bi dem entraîné ji ñëw taxaw.
Non, li ñuy wax rek, comme li ñuy wax rek chaque jour, man loolu yàgg nañ ma ko wax. Man làmb noonu laa koy dundee, ku nekk ak ni ngay dundee sa làmb. Man noonu laay dundee si làmb. En tout cas xam naa ne li ma war ci làmb moom dama koy def. Waaw, am na loo xamante ne nag du ma ko def ci làmb, mais am na loo xamante ne moom lu ma war la dama koy def, muy entraînement bu mat sëkk.
Mais Naaru nag, jamono ba ngay daje ay ñoom Lac Rose, xam nga di ñëw, Naaru ba daan ñëw ak Naaru yi ñuy gis temps yi bokkul de.
Waaw.
Bokkul de.
Waaw, parce que bi may bëreeg Lac Rose.
Waaw.
Waaw, at yi ma am nii aw ma ko.
Ok, boobu nga gënoon a fonk làmb.
Non, bu du boobu nga gënoon a fonk làmb.
Ah.
Man làmb ni ma ko commencé noonu laa ko jeexale, incha Allahu rabbi.
Non, léegi moom da ngay ñëw indi sax benn grand bu fecc neexal, ñëw jàpp taxaw bëre comme contact rek nga ko jàppee léegi.
Incha Allahu rabbi, ni ma commencé bëre noonu laay bëgg jeexale làmb.
Ah.
Fas yéenewu maa def kenn lu ñaaw ci làmb.
Ok.
Làmb jaralu ma ko.
Ok.
Du alalu àdduna bu ma ko jaral. Dara lu ma ko jaral.
Macha Allah.
Waaw, damay ñëw rek dundee ko comme sport. Après bu jeexee jeex na. Waaw, man noonu laay dunde làmb.
Ok.
Te ñaan naa Yàlla mu rey ma ci loolu.
Ok.
Parce que tey jii ñaata mbër fi nekk yàqu?
Waaw, bëri na.
Ñooñu am nañ ndey, am nañ baay. Mbëri nañ bàyyi seen xel loolu.
Waaw.
Àdduna yemul ci benn fan.
Ok.
Li fi nekk nii, bu dee sport la. Dëggantaan la.
Gëm ku ci nekk, gëm sa bopp, gëm ne yaa ngi dugg ci diini, yaa ngi dugg ci saal yi, yaa ngi def li la war. Am na loo xamante ni waroo koo teg sa nawle. Parce que kooku dafa am ndey, am baay, am famille. Mbër yu bëree ngi nii tey jii dañoo yàqu, bëreetuñu ci làmb. Seen mbër mu mbër ñoo leen yàq. Nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Macha Allah.
Jaru ko.
Ok, day jeex.
Gëm nga ko? Non, yow gëm nga ko, nee nga ni yow sportif nga, xale nga, am nga doole, li lépp war a nekk ci yow yëpp mi ngi ci yow. Wutal say muslaay. Wutal say muslaay nga ñëw ci làmb, mais nga jàpp nit di dugal ko fu ne, nga jàpp ko fa dugal ko, mu jóge ci làmb jooju, suwaay yàqu, yàqu ci làmb, yàqu ci lépp. Nañ bàyyi xel loolu, àdduna amul solo.
Macha Allah.
Parce que xamuñu kañ la ak nan la ak naka la. Waaw, da nga jóg pour dimbali say waajur, dimbali sa bopp, dimbali say kii. Xamal ni kii noonu la jóge woon pour dimbali waajuram ak ay mbokkam ak ay léppam. Mais tey jii nga ñëw teg ko ay tolof tolof yoo xamante ni maanaam yeneen buntam yi sax da nga koy tëj. Làmb jaru ko. Man noonu laay dundee làmb, comme ni may dundee ni làmb. Ñaan naa Yàlla dee ci.
Macha Allah, nga nekk ci làmb, bu ñu tuddee Naaru tudd Pikine. Tey Pikine, ki nga xam ne mooy Eumeu Sène nekk seen mag, jiite leen fa. Tey Naaru, ñu gis coow li bari ci côté Eumeu Sène, Franc, ñëpp di ci wax. Eumeu Sène ne bëriwuma ak moom. Franc am wax bu mu wax, nekkul champion d'Afrique. Naaru, naka la jàngatee loolu?
Waaw, ni ma koy jàngatee, xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Mooy gis nga, respect dafa baax. Dëgg la nag, fii làmb la ñuy def quoi. Ku nekk ni nga mën a def tey jii ba jot sa morom rek, da nga ko def. Parfois da ngay gis benn Franc bu xoñoñol, bu jéem a wax benn wax pour mu xaw a tuuti Eumeu Sène, pour Eumeu Sène jël ko wala genre affaire yooyu noonu. Xam nga, loolu lépp day am ci biir làmb. Mais na rafet. Ku nekk li mu am na nga ko ko nangul. Ku nekk li nga am nañ la ko nangul. Eumeu Sène, li mu am, suñu borom moo ko jox. Muy bëre làmb. Nee naa la man dama du ma parfois du ma ko faral ci ay làmbam.
Moom Lu waral loolu?
Ay combat, waaw. Parce que dama ko xam quoi.
Comme nan xam, comme nan?
Xam bu baax.
Xam ci ban côté?
Côté bëre.
Côté bëre.
Làmb bëre.
Li tax doo ko faral kon?
Moom mooy li ma bëgg ci moom dëgg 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 dëgg. Du ma ko gis parfois ci làmb. Ci moom dëgg du ma ko gis mën a bëreem, maanaam li ma doon gis ci moom, mën a bëre bi.
Dafa des, waneegu ko.
Du wane loolu, bu ñëwee ci làmb der lay wane, day wane ni moom gaynde la.
Jàmbaar.
Jàmbaar laa. Xam nga.
Waaw.
Moo tax parfois du ma ko sax bëgg faral parce que xam naa ko.
Mais
amul kuy tekk ngemb ku dàq bëre Eumeu Sène.
Mais digganteem ak Franc loolu dafa neex, njarneem la de.
Non, xam nga mën nañoo bëree.
Waaw.
Mën nañoo bëree, mais xam nga loo gis lu nekk rek dafa am loo xamante ne nii maanaam moo koy indi.
Ci naka?
Respect dafa baax.
Mais Franc li mu wax dara newu ci de.
Waaw, non, mais dafa mais bañ na li mu wax daraa ngi ci, xam nga lan la ci dara nekkee?
Waaw, nan la si dara nekkee?
Bañal na Eumeu Sène lu Eumeu Sène doon muy champion d'Afrique boobu muy wax noonu, daf ko bañal Eumeu Sène.
Waaw, mais est-ce que du bataille psychologique?
Non, pas yooyu, loolu foofu bataille psychologique amu fa. Nit ki da nga koy nangul boo bëggee ci moom dara, am na loo xam boo ko bëggee ci nit da nga koy nangul li mu doon.
Mais est-ce que mbëri waxante wuñ fi tamit lu gën a pire loolu?
Waaw, xam nga moom laa Xam nga moom laa lay wax nii.
ñëw bëre. Waaw.
Nee naa la loolu mun na nekk ci moom bataille psychologique pour mën a jot ci Eumeu Sène. Xam nga li ma lay seet. Du waaw, bataille psychologique quoi, pour mën a jot ci Eumeu Sène.
Waaw.
Xam nga, mais nanguloon Eumeu Sène tamit bataille la psychologie, bataille psychologique la. Boo xamante ni mën naa tax mu jot ci Eumeu Sène.
Ok.
Waaw, rafet rek danaa sax.
Mais est-ce que Franc tamit day déranger? Parce que Franc tamit punkal yi tamit bu leen jàppee du leen jaaral. Gisoo Bombardier nu mu ko def. Xam nañ ne Franc du ñeexu ñebe, loolu moo tax ñu koy moytu, mais Eumeu Sène, Franc waxu ko lu tax mu bañ a bëre.
Man ma wax la benn affaire.
Waaw.
Man bañaluma Franc li mu doon. Mbër la, champion la.
Mais ni mu waxee da nga ne waru woon waxee noonu.
Waaw, wax ci rek man laay wax quoi, mais bu dul loolu moom amul leneen loo xamante ni dama koy bañal. War naa mën a bëre ak Eumeu Sène. Ak ku dul Eumeu Sène sax, Franc war naa mën a bëre ak yow.
Ok, mais dafa lëmbe Pikine de. Pikine moom jaxase na ko.
Làmb ji ay
Dugg na seen écurie yi, jàpp fa soq daan ko.
Làmb ji ay lëmbante la rek.
Ah.
Làmb, xam nga benn jour dama koy wax, ñu bëri yaakaar ni dama wax waxu kii noonu, affaire yooyu noonu quoi.
Mooy lan?
Mooy affaire kii lu mu tudd sax, roi des arènes.
Waaw.
Xam nga dafa mel ni comme noonu la mel rek, lëmbante la. Tey jii mënoo jox, boo ko joxoon kii, kii ñëw taxaw ni la maa ko daan.
Ok.
Nga jox ko kee, kee ñëw taxaw ni la maa ko daan.
Ok.
Xam nga.
Waaw.
Après kan nga koy jox?
Ki daan ñëpp xanaa lañ koy jox.
Kan moo daan ñëpp?
Dina am ku ci daan ñëpp.
Non, kenn daanagul ñëpp.
Ah. Macha Allah, foofu la ñuy duggee ci roi des arènes boobu noonu. Bëri na polémique. Aziz Ndiaye tamit génn na wax ci tëgg Tapha Tine ak Balla Gaye.
Teg ci li nga xam ne mooy empereur de l'arène. Ñëw boole ñoom ñaar. Tey coow li bari, ñu ne est-ce que newul dafa soxoree Modou Lo roi des arènes bi?
Non, Modou Lo li mu doon moom doon na ko ba pare, boo bëggee dégg dëgg.
Mais est-ce que lay ëppul doole?
Xaaral ma wax la.
Waa ayca.
Empereur ñu ngi koy doog a dégg ci làmb.
Ok.
Mosuñu ko dégg, n'est-ce pas?
Waaw.
Roi des arènes lañ doon wax.
Waaw.
Moom moo fi nekkoon te roi des arènes bi sax dee ko dégg noonu, xam nga, parce que xam la moo tax si nga roi des arènes.
Waaw.
Bu fekkoon ne tey jii roi des arènes bi dafa am.
Waaw.
CNG jël ko defar ko ni mu ko war a defaree.
Waaw.
Ñu ne kat roi des arènes bi kat chaque mois kat dina laal lii.
Waaw.
Nga mën a mu mën a am discussion.
Mu mun a am valeur.
Sax di waaw mu am di, mais roi des arènes ban valeur la?
Ok.
Valeur lan la?
Kon yow Aziz Ndiaye nga àndal?
Non, tey damay laajte quoi. Tey jii booy wax valeur roi des arènes, ban valeur la? Empereur boobu. Aziz Ndiaye bu fekkee da koy teg tey jii.
Waaw.
Bu fekkee daf ko bëgg Bu fekkee daf ko bëgg teg rek ci affaire maanaam mu nekk genre comme genre politique.
Naar, waxal ci micro bi, waaw. Waaw.
Xam nga li mu lay sa.
Waaw.
Boobu tamit doxul.
Mais sa néew luy continuer.
Non, bu ci yoon loolu dafa war a nekk loo xamante ne luy continuer la.
Waaw kay.
Ba pare CNG yor ko mu ni métti ak maa ko bëggoon nag ñu def benn gala boo xamante ne ñooñu nekk ci kaw lañ koy defaral, xam nga, ñu xool ki koy jël ñoom si ñoom ñu def ko roi des arènes.
Mën na nekk de.
Mu commencé foofu.
Mën na nekk de.
Ku daanati kooku nekk roi des arènes. Ba pare chaque weer wu dee wu ne nga am loo laal.
Loolu la wax.
Fukki dërëm.
Loolu la wax. Ba pare dañ lay wutal sponsor nga ñëw di baaxu si.
Ñoo xam ne kat lii am na tuuti valeur.
Ok.
Mais Aziz Ndiaye.
Waaw.
Wax na loolu, mais tey jii bu ko waxee.
Waaw.
Du nekk loo xamante ne nii lu may bàyyi xel la quoi.
Ndax lan?
Non, loolu yàgg na ci làmb. Pourquoi waxu ko boobu ba léegi?
Ok.
Ba heure bi mu koy soog a wax.
Ah, Isa newul dafa tëgg ñaari mbër yoo xam ne ci ténor yi ñoo ci gën a mag. Ah, ku gën a mag ci ténor yi? Doo ci génne Eumeu Sène, da nga ciy génne Balla Gaye.
Non, Balla Gaye doo ko génne ci.
Ok.
Doo ko génne ci loolu.
Waaw.
Dama ni la tey jii. Waaw, mais tey jii. Bu fekkee da ngay wax. Dama ni doo ci génne ku Modou Lo.
Waaw.
Modou Lo doo ko ci génne. Fi mu toll nii ku bëgg ak ku bañ moom mooy sa patron.
Mais Balla Gaye nag gars yi nee nañ mooy làmb de, mooy neexal.
Non, mooy neexal bokkul ak ku roi des arènes.
Waaw.
Man damay neexal làmb.
Mais tey fi ma bëgg.
Ma wax ma loolu, man damay neexal làmb.
Da ngay neexal làmb, waaw.
Damay tuus ci làmb.
Da ngay tuus ci làmb, da ngay fecc, da ngay neexal.
Mi ngi noonu. Dañuy neexal làmb, keneen ak keneen day neexal làmb. Affaire bi du question de ay neexal làmb, ay genre affaire yooyu.
Waaw.
Non. Mais maanaam dafa am loo xamante ni dañ ko waxoon, dañ ko ci woon quoi, ñun roi des arènes tey jii.
Ok.
Ñu jël ko comme tey jii ñu jël ko mu dem ba Modou Lo jël ko téye ko ci loxoom. Mais kooku mënatoo koo génne ci premier yi.
Mais tey li am fële ak li am fii, xam nga roi des arènes mun nañ teg benn genre trophée boo xam ne après dañ la koy jox. Mais bokkul ak loo xam ne après dañ lay booleeg sponsor ba pare saa yu ñëw di baaxu si ñu amee la loo xam ne moom lañ la koy jox.
Loolu bu ñu demee ba koy tëgg ci Modou Lo lay commencé instant biñ toll nii.
Non, commencé na ci Balla Gaye Tapha Tine naar foo ne.
Li ma la wax ma ne bu commencé wul ci Modou Lo warul commencé ci kenn.
Commencé na.
Non, déggoo ma xanaa. Dama bu commencé wul ci Modou Lo.
Waaw. Waaw.
Warul commencé ci kenn.
Warul commencé ci kenn.
Déedéet.
Mais xas na ba commencé ci Balla Gaye Tapha Tine nag.
Waaw, moom laa la wax, moo def nañ ko.
Waaye léegi est-ce que lee dina amati njariñ?
Même bu fekkee Ah.
Est-ce que lee dina amati njariñ?
Non.
Bu loolu continuer, est-ce que roi des arènes dina amati njariñ?
Xam nga moom laa lay wax nii.
Waaw.
Dama ni.
Waaw.
Bu fekkee ne loolu dañ koy def.
Waaw.
Ci Modou Lo lañ ko war a commencé.
Waaw.
Buñ ko feneen fuñ ko commencé fu dul ci Modou Lo.
Waaw.
Du nekk loo xamante ne lu safe la. Déedéet.
Non, mais wax naa ko Alaaji Mbay bërki dem naa la ko waxaat. Eumeu Sène ba ma ko laajee moom dane bu ñu ko tegaloon ñaari fële la jëm.
Mais kuñ ko loolu kuñ ko tegal ci empereur bi ngay dem.
Kon kay lee dootu amati njariñ.
Pourquoi tegal bu ma ni moo tax ma ni la.
Waaw.
Xam nga bañuma li nga wax.
Waaw.
Amul njariñ.
Waaw.
Parce que man moom laa la wax, dama ne la roi des arènes amul njariñ parce que amul benn poursuite bu ciy togg bu ciy tegu.
Ok.
Yaa ngi dégg sa empereur jamono ji ñuy wax ni ay wax la, ci ay wax la nekk.
Ok.
Xam nga li ma la wax.
Waaw.
Lam bu la neexee sax ñëw teg lu ëpp empereur parce que xam nga la moo tax.
Waaw.
Amul ay lii laa kii, maanaam amul luñ ci reconnaître ci côté boobu noonu.
Ok.
Amul. Xam nga li ma la
Mais bii moom CNG Bira Sène ànd na ci. Bii moom xam naa dañ koy reconnaître ci.
Waaw, bu ñu demee bu ñu ko reconnaître ça va.
Ok.
Bu ñu ko reconnaître ça va, mais en tout cas daal xam naa ne moom kenn waru ci jiitu Modou Lo. Boo bëggee dégg, parce que moom mooy roi des arènes.
Macha Allah.
Moom moo commencé fu kenn xalaatuwul woon.
Ñëw doon roi.
ñëw Fël fu kenn xalaatul woon.
Macha Allah.
Xam nga li ma la esa.
Waaw.
Ba pare mu ñëw montré ko.
Ok.
Bëreeg ay moromam, bëreeg ay magam, bëreeg ay moromam, bëreeg ay rakam.
Ok.
Xam nga li ma la esa.
Waaw.
Waaw, kon moom kenn gënu ko yee lool quoi. Te moom instant bi moo ko téye nag, bu dee dëgg mooy dëgg.
Macha Allah.
Xam nga boobu mais gis nga affaire boobu noonu.
Waaw.
Affaire boobu moom dañ cee war a taxaw ba nga xamante ni làmb sax ni muy doxee nii boobu moo war a changer. Làmb dafa war a nekk beneen level bu bokkul ak level bi mu nekk nii.
Macha Allah, foofu la ñuy tàggatoo, dugg ci CNG bi ak xale yi tamit. Coow li temps yi bari na, médical bi, parce que mbëri nee nañ dañuy dagg licence, ñu am licence bi day am assurance ba pare, bu ñu gaañoo, buñ fu ñu ko yóbbu, ñu ne leen yóbbu leen seen licence bi fële, amul njariñ. Tey naaru nekk ci làmb, CNG bi ban doxalin nga gis ne moom la war a dox bu dul doxalin bii muy doxee?
Xam nga moom laa la wax.
Waaw.
Nee naa la maanaam làmb dafa war a am beneen doxin bu bokkul ak doxin bi muy doxee.
Ban façon doxin?
Maanaam làmb dafa war a, nguur dafa war a jël làmb téyel ko boppam. Xam nga li ma lay sa. Téyel ko boppam, mu def ko fédération.
Ok, ñu tas CNG bi.
Xam nga, waaw, def ko fédération parce que làmb day génne ay, dafay génne ñoo xamante ni dañoo war a dem bëre ji olympique, ñii di bëre champion d'Afrique, tout ça lépp day am.
Waaw, mais en ce moment li fi nekk nii nii ñoom ñu koy doxal.
Non, Xaaral ma wax la, ma ni loolu dafa am, n'est-ce pas?
Waaw.
Mais loolu fu mu dem ba am, wax dëgg Yàlla, fédération war na faa mën a am bu dëgër, mais pas lii nii ni muy doxee nii.
Waaw.
Te làmb dafay dugal xaalis.
Waaw.
8000 licenciés, ku nekk dagg 10 000 francs, ñenn ñi 15 000 lañ dagg parce que licence simple la ñor ak licence.
Waaw.
Licence kii.
Frappe. Waaw.
Yaa ngi dégg? Dafay dugal xaalis bokkul ak di ñuy dagg ci mbër yi.
Ok.
Kon loolu noonu budget la, budget bu nganda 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 la. Kon CNG war na am neneen noo xamante ni moom lay moom lañ koy doxalee. Te làmb war naa mel neneen. Man damay gaañu ci biir làmb, man maa faj sama bopp après.
Waaw.
Damay gaañu ci biir làmb.
Looy wax CNG bi foofu?
Nga sama baaraam bii. Baaraam bii boo xoolee jugul. Ci làmb laa ko jëlee.
Baaraam bu ndaw bi.
Bii jugul.
Ok.
Soo xoolee ci làmb laa ko jëlee. Maa faj sama bopp.
Macha Allah.
Keroog bi ma lis dooree coup bi, ba mu dagg sama kii bi. Maa faj sama bopp. Baba Jaxal même chose, maa faj sama bopp. Du kenn fajuma. Man maa faj sama bopp te xam naa ni may dale noonu lay dale yeneen mbërëg, yeneen mbërëg, yeneen mbërëg, yeneen mbër.
Te alors que ñu ne licence bi ànd na ak assurance.
Dañ koy dagg.
Te kon amul njariñ.
Yaa ngi déggee sa.
Waaw.
Kon làmb war na am beneen doxalin boo xamante ni moom lay doxale, mais loolu pour mu am moom mooy nguur foofu mu jël ko téye ko ci loxoom.
Ok.
Dénk ko ñu ñoo xamante ne nii maanaam dañoo xarañ ci loolu.
Ok.
Mais làmb ni muy doxee nii war na ko mën a dépasser.
Macha Allah, dégg naa ci yow, maa ngi lay kontaane bu baax.
Oui, ñun tamit ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax ci seet si bi ngeen ñu seet si tey, xam nga. Ñëw di ñaan Yàlla rek. Bis bi nga xamante ni ci laa jëm, muy le 28 bi incha Allah ci kàttanu Yàlla. Suñu borom jàppale ma ci, may ma ndam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ci lépp li nga xamante ni ñu ngi koy def rek, ñu ngi koy def. Xam nga. Ànd seeg ñi nga xamante ni ñoom la ñu war a àndal, xam nga. Waaw, di liggéey bu baax a baax a baax, di gërëm, di sant bu baax a baax, comme ni ma koy waxee, Baara Torino. Baara, maa ngi lay ñaanal Yàlla fi nga nekk, suñu borom jàppale la, may la kàttan boo ko mën a dékkoo, xam nga, ba nga ñëwaat ci jàmm. Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yal na la Yàlla defal jàmm fi nga nekk. Di nuyu waa Harlem yëpp, di leen siyaar bu baax a baax, di leen bëggee. Ibba Mayram, siyaar naa leen, bëggee naa leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di nuyu Bijou depuis Italie, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Khadija Diallo tamit maa ngi koy siyaar bu baax, di ko bëggee, di ko kontaane, xam nga. Waaw, Pape Dieye DG, Pape Dieye, combat bi sa combat la, nañ ci jàpp bu baax a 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 baax. Di nuyu waa Escale yëpp nag, ñëpp di ko commencé ci Askebe ba ci suuf, ñëpp maa leen di siyaar bu baax a baax, di leen bëgge, di leen kontaane. Di nuyu waa Gàddaay yëpp, suma waa koñ, di leen bëgge bu baax a baax a baax baax, di leen kontaane. Ñoom Abu Drogba, xam nga, gars yi, ñoom Alou, tout ça, Cheikh Fall, maa ngi lay jaale sa yaay, suma benn maire bu baax a baax moo wàññee ko barki démb, xam nga. Ceeb bi ma gis ma ko doon coob nii, chaque jour moom ma koy yàkkal di ma ko indil fii. Waaw, yal na Yàlla defal ko njëgal ci fa mu tëdd, Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana firdawsi, moom ak ña ko fa fekk, ña ko fekk, ña mu fekk ñëpp, Yàlla na leen Yàlla boole jégal. Du nuyu waa Ndar bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, comme ni ma koy waxee, deretu Ndar bi mooy daw fii, man la Ndar laa bu ngand. Waaw, maa ngi leen di ziar bu baax, di nuyu waa Ariwele, waa Richard Toll, Témey, Mbaan, xam nga, Dagana, Fuuta gi yëpp, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen bëggee. Pape Dieye DG, combat bi sa combat la, dama bëgg nga jàpp si bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu Cheikh Abdoulaat bu baax, suma gaañ la, suma frère la, maa ngi koy nuyu. Di nuyu Nomila bu baax a baax, di ko bëggee moom it, di ko kontaane, xam nga. Waaw, di nuyu ñëpp daal, di leen siyaar bu baax a baax, parce que xam nga rek wax moom dafa xaw a kii, xam nga. Mooy loolu, ziar naa ñëpp, bëggee naa ñëpp, kontaane naa ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.